Li ci yéenekaay yi ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ak weeru septembre gi ñu dëgmal gi le dina tas tasar Assemblée nationale bi le. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Bés wi la journée day yemoo kay assemblée fi mu amee 2 at, te lii nag constitution bu Sénégal daal moo ko may. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw bataaxul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm ci Conseil constitutionnel, waxtu bi nag kumpa dëgg kay moom ci askan wi ci li ñu dëxëñ dëgg ci lettre bi le, ndax moom président da ko saisir ngir ñu tas Assemblée nationale wala boog jubante dëgg la ñu bëgg ci parrainage bi. Sanu John député la ci bés bi la journée délai 10 fan bi ñu joxoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal weesu na, te nag kon ñoom mbetteel dëgg la ñu am ci président. Kon lu mu leen taxamulu waxul benn yoon ci bataaxalu député yi daal jëm ci moom. Njaga Sila ci bés bi la journée li war kay moo ñu organiser ay élection législative anticipée ci diggu weeru novembre gi, bu ko defee weeru décembre ñu mën a voter budget 2025 bu état bu Sénégal. Les économies Assemblée nationale bi kay jël na responsabilité am dëgg la lay wax ni ginnaaw 10 fan ñuy toog ngir déglu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye pour daal di xëddeen, ndax président dana taxam lu jox ndax waxul benn yoon ci bataaxal daal bi ñu ko jagleel. Lii yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg ni ko tey jii ci ngoon ñoom bureau Assemblée nationale bi kon danañu daje ngir waxtaan fii ak ñuy amal session extraordinaire ci Assemblée nationale bi lee. Yëgle kaay bi ne ci modification règlement intérieur bu Assemblée nationale lu ñu jëm fii ak ay bés bu ñu dëgmal. L'Observateur ne Diomaye kay daa forclos, te fii ak lu dul yàgg dara danañu amal plénière ci Assemblée nationale. Waaye daal lu ci mënti am tiga tey ji la bureau bi di daje ginnaaw bu ñu dégloo ba tàyyi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw 10 fan yi tey ba tey ji fra daal di xëddeen. Laas ne bureau Assemblée nationale kay dañ leen convoqué daar daar ni ki tey ji ci ngoon ginnaaw jur gi àjjuma gi ba noppi. Le fone nguuru Diomaye gi kay ak Sonko ñoo yore seen cëgal guy, ndax ëllëgu Assemblée nationale bi daal seen loxo la nekk. Ma la ko wax, ma la ko wax. Njiital jéngu tabax Boubacar Camara ci Soleil ne li mën a dakkal crise bi am ci Assemblée nationale kay du dara lu dul tas tasar Assemblée nationale bi lé sampar yeneen élection. Moom njiital jéngu daal yamu ca, ndaxte Boubacar Camara daal nee na appel à candidature bi Diomaye ak Sonko daal woote ci réewum Sénégal mënta antu mukk fii ak amuñu ay loi yu yees ci Assemblée nationale bi lé ginnaaw bu ñu amee majorité ba nopp. Moom Boubacar Camara daal yamu ca, ndaxte nee na gaaye guux alalu askan wi te war koo goxi nag dañ ci war a dem ak dal, bañ ci dem ak paraxparaxe ak yàqamte, ndaxte nee na mbir yi kenn waru koo paraxparaxe. Source ne élection législative yu dëgmal ci Sénégal gi lée lëkkaloo wàllu Pastef bu amee daal bu mu bett kenn la lay wax. Critique yéene kaay ne projet bi kay waxtu wi daal ci pàcco dëgg la mujjee ginnaaw séddale poste yi lée. Thierno Alassane Sall tas ci Turbine yéene kaay ne li am ba des kay mooy Diomaye ak Sonko daal jaay ñuy woon li askanu Sénégal la lay wax nii déedéet, ndaxte moom njiital République des valeurs nee na Diomaye ak Sonko li ñu waxoon askanu Sénégal daal du lii, ndax retour bi ñu doon woote ak li am waxtu wi daal mel na ni yàlla ak yàlla. Yéegle kaay bi nag jamono jooju nag Bougane Gueye Dany ba ngay sàkku dëgg la lay wax nii Cheikh Tidiane Dièye ministre bi tekki ndombal tànkam ginnaaw coow li am ci ONAS. Moom jiital gëm sa bopp nii kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci Sénégal nee nag réew mi nag daal nërmeelu sukk jébalu def kat appui. Lii nag mooy wax ndaw ñi yaakaar amatul ci réewum Sénégal gi lée ba tax ñuy jël gaal yi dëkku mbëkk mi ba ay doomi Sénégal yu bëri di dee ci géej gi. Doy na war. L'évidence ne Mamadou Aw tekki ne ndombal tànkam ci parti Thierno Alassane Sall bi di République des valeurs, ndax moom coordonnateur cadre République des valeurs yi lée amal na démb jàkkaarloo tasur xabaar yi ngir fësal dëgg daxal àndam ak parti bu Thierno Alassane Sall bi. Ginnaaw nag ba mu gërëmee président République des valeurs moom Thierno Alassane Sall ginnaaw seen ànd woo xam ne ko def na ay at yu bëri laa lay wax ne moom Mamadou Aw nag jox daje askanu Sénégal gi ak waa Guédiawaye ci geneen liggéey gu mu nar a sumb jagleel ko réewum Sénégal. L'Observateur ne poste PCA ci réewum Sénégal daal amatul valeur, ndax mu ngay ruus benn par benn ginnaaw fal yi nga xam ne am na yees ci nguurub Diomaye ak Sonko gi lee. Bés bi la journée ginnaaw tabub kilifa ak di dof rappeurs yi ci réew mi daal seen baat jib na ci, ndax muy Saga Bobs ak Kobs ke ñoom ñaar ñëpp dal nañ ci kaw ñaar rappeurs yi. Jamono jooju nag Free Lords bu Y'en a marre nee na li war dëgg kay mooy falu kilifa ak nit dof daal waroon na doon mbégte dëgg laa lay wax ni ci rappeurs yi ci réew mi, ndax ñoom ñaar ñëpp gaay war nañ gis bu baax a baax seen bopp. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne kilifa nag mooy PCA boo xam ne ci contrôle judiciaire la nekk. Tribune yéene kaay ne li jaaxal ñëpp kay mooy Idrissa Seck jiital parti réew mi, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, Moustapha Diop ak Doudou Ka daal fan la ñu nekk, ndax gaay yi ak fi réew mi tollu kenn gisu leen, kenn déggu leen. Lii Direct News ne fanweeri licence yu ñu jébbal nag ferrailleurs yi ci réewum Sénégal moo jur coow lu rëy ci Sénégal. Te ginnaaw lii lépp daal lu ji njaag jëwri gu ñu dénk wàll njëriñ meeg njaay meeg industrie daal moo njaag, ndax moo waral coow li. L'évidence ne fanweeri licence yi kay moo indi fi ne dëgg la wax ni ci ferrailleurs yi, ndax ci fanweeri licence yi 25 yi ñoom ñëpp ay indien lañu, ñetti rek ñoo ci doomi Sénégal. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ne Conseil supérieur de la magistrature dina am ni ki tey ji, te ay yëngu-yëngu dëgg na mënees na koo séntu ci magistrature bu Sénégal. Vox Populi ne ginnaaw administration territoriale bi kay moom président nag ci yëngal magistrature bu Sénégal la jëm tey jilee, ndax tey jilee jiite réunion bu njëkk.
Bu Conseil supérieur de la magistrature ni ki tey ji ci palais ba. Le Quotidien ginnaaw soppite yi am ci administration bu Sénégal ba ci magistrature bi de, ay yëngu-yëngu nag dina am ci ambassadeurs yi ak consul yi ci Sénégal ci bitim réew. Te jamono jëlee sol ci 20 ambassadeur ak consul, ñoom ñëpp dellosi nañ leen fii ci réewum Sénégal. Accident yi mel ni tull ak male ci biir réewum Sénégal, ci le premier ministre bu Sénégal daal sëgg ni ki démb ginnaaw conseil interministériel bi ci amal. GP Quotidien, Les Échos, Témoin yéenekaay ak Vox Populi ni moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko koy nee na corruption bi di guerre gi ci tali bi daal la bëgg mu dakk laa lay wax ni, ba noppi nag annoncé ay mesures dëgg ngir accident yi kon jeex tàkk ci réew mi. Walf Quotidien ndawal yi daal daa yokk ba jéggi dayo ci réewum Sénégal, ba tax waxtu yi baadoolo yi nag laxas beeg mbàq yi la ñu teg seen gët waxtu yi lée ginnaaw dundu gu seer gi ci réew mi. Mais da ngay seet loolu rek.